Mujjee ko ak li nga xam ni moom mooy ca samedi ja nag, bi ñu xëyee dañoo demaat Assemblée nationale. Mooy Assane, li ma la doon wax léegi ci huit personnes yooyu. Xam naa Modou, ginnaaw bi ñu dégloo gorob Abdou Top bi, muy ancien procureur te léegi muy député, muy Aliou Ndao, moom ci la bokk. Ñu déglu ko ginnaaw bi ñu voté loi bi nga xam ne nag, wala boog bi ñu taxawalee kuréel gi nga xam ne ñoom ñoo fas yéenee saytu ñi sàcc alalu Sénégal te kenn mënu leen woon a àtte. Léegi am nañ kuréel gu na mën a àtte. Ñu dellu si waat.
Mission haute cour de justice. Maintenant, li ma ci teg mooy maanaam constitution bi ak la loi organique portant haute cour de justice dafa prescrire que saa wu élection législative amee bañ installer la nouvelle assemblée, dañu war a désigner les membres de la haute cour de justice, ñu prêter serment, ñu installer leen. Xëy na nguur yi passé doon ñu koon def parce que certainement dañu réfractaire à l'existence de la haute cour, mais ñun dañu conformé wu ci li ñu sàttu réew mi digal, moo ñu taxawal haute cour de justice. Et puis voilà, après liggéey bi tàmbale. Bon, ñun ay juge lañ, ay àttekat lañ, mais ki koy jiite mooy premier président cour suprême. Yàgg naa dégg ñuy wax ne Aliou Ndao mooy jiite haute cour, mais ñi koy wax dañ ko xam, dañoo xamuloon. Léegi man àttekat la, juge la, en même temps que sama naataango yi ñu fal tey juge à côté du premier président de la cour suprême. Maintenant, pour le côté du parquet, c'est le procureur général près la cour suprême moom mooy assurer le banc du ministère public. Bien sûr, non, parce que àtte suñ koy def nit, dañ koy wax li mu def ba pare. La première chose, c'est de lui notifier fait yi mu def. Léegi fait yooyu nag la ñuy qualifier de haute trahison. Voilà, parce que ñun dañu jàpp ne, et je crois que c'est ça la bonne explication, un président de la République warul a dugg ci ay caaxaan, warul dugg ci ay faux, warul commettre une infraction à la loi pénale. Su ko defee rek, il entre dans le cadre de la haute trahison. C'est bon?
Kooku mu nekkoon procureur Aliou Ndao ba woon, waaye léegi mu nekk député ci Assemblée nationale. Assane bokk ci ñi nga xam ni ñoom ñooy piloté mbir yooyu. Mi ngi noonu, moom procureur Aliou Ndao laa ci xàmme ak Ayib Daffé ak Amadou Ba bu Pastef ak Abdou Mbow. Assane Mesere, huit personnes yaa ngoogi. Kon kuréel ga taxaw na. Waaw, huit personnes moo am nañ suppléant, maanaam daal Ramatoulaye Bodian, Yugar John, Amadou Ba numéro 2, Roqi Ndiaye, Ndiogaan la moom ay Dafe dafa wañaan, Abdou Mbow. Assane.
Waa ñii lan mooy seen liggéey? Lu ñu àtte ñoom wala dañuy
Àtte wuñ de, ñii àtte wuñ, jëliwuñu nit. Maanaam daal ay nit lañ yoo xam ne ñoom bokk nañu ci biir ñi piloté mbir yooyu.
Ah, maam waaye ay takk der Maam ay takk der daal moom ñoo xamante ni si lañ ñooy def loolu moom, mais ñoom dañ say bokk.
ci jury bi la ñuy bokk bu ñuy. Ñii àtte wuñu.
Dama ne comme ça ñay àtte, ñoo am ñu jàng métier mi la, xam ko la. Après dañ see boole ñii.
Comme yow li nga bëgg a xam lan la?
Li nga bëgg a xam mooy comme ça Alioune Badara mii moom man d'accord naa mu àtte.
Waaw.
Ndax xam na li muy àtte bu baax a baax, mais ñoom Abdou Mbow ak gaa yi si des nii, ñoom lu ñu xam si mbir mi daal?
Pourtant man wax naa la ñoom Assane àtte wuñ. Àtte wuñ.
Àtte wuñ.
Waaw.
Ay consistant lañ daal, ay consultant. Waaw, consultant ñu ngi leen si jaajëfal. Xam nga consultant moom lu baax la, mooy tey jii bu nit defee dara, soo amee sa xalaat nga wax si sa xalaat. Kon ñu ngi leen di, en tout cas taxawal nañ ko, ñu ngi leen di xaar.
Ci lan?
Ci li nga xamante ni mooy doon seen jëmuwaay. War naa mën a gën a yaatu, ndax buñ nee taxawal nañ ko rek ñu àtte ñi fi nekkoon, war naa mën a gën a yaatu.
Ci naka?
Ci réew mi ni muy doxee rek, ñoom ensemble ginnaaw ñoo fa nekk, war nañoo mën a xool ñi nga xamante ni ñooy sàcc yi nekk ci àll bi yore ay oto. War nañoo mën a xool ñi nga xamante ni ñooy nekk ci àll bi, maam si 31 bi ñooy luye ay oto di dawal di def ay soog.
Assane, xaaral. Kuréel gii ñu taxawal, dañoo wax ni juge bi amuloon capacité wala tribunal wala nanga bi mun woon a àtte kii di ministre wala président mi yoroon alalu réew mi te ñu jàpp dañ koo luubal. Léegi am na kuréel gu leen mën a àtte. Waaye oto bay
bañ luyee. yëpp si ay xale di suus di dawal ba def.
Waaw, oto ba Waaw, ca àll ba. Loolu nag am nañu Assane ñu koy lijjanti.
Waaw, baax na. Léegi ñoom ñii ñi ngi leen di xaarandi. Incha allahu rabbi, bu ko defee bu ñëwee mën a waxaale si lu yaas beet ñu àtte ñi nga xam ne.
Assane. Loolu ci liage bi.
Wax nga dëgg de, mais ñi ñu war a àtte daal, bu dee ministre yi day ñëw ensemble du lañ koy àttee wala.
Te xam nga Assane da koy jox.
Saa waa ji ñii waa ñii ay nit Assemblée lañ.
xam nga alaaj nga xoolal ba ba léegi lu ma léegi laajaat.
Damay laaj comme ça tey jii man bu fekkoon man maay doon ministre, exemple ministre de l'intérieur maa ko doonoon, ñu woo ma Pour saytu ma. Waaye lii de waa ndaa mel ne sàcc yi la ñuy topp wala ñu def ñaawteef.
Sàcc yi ak ñaawteef yëpp. Ndax am na ñu def ñaawteef ñu war a topp. Ñoo xam dañ ñëwoon kenn mu leen a topp.
Waaw, léegi nag ñooñu man damay laaj ba xam dañ may indi ensemble teg ma di ma enquête, di ma laaj, may wax, ñi ñoo may diglu, may ñuy noté, buñ noppee tamponné ni la yaa ko def wala defoo ko wala affaire yi jaaxal na ma.
Ñooñu moom duñu leen attee foofu, Assane.
Ah, duñu àtte ensemble.
Déedéet.
Ñi dañuy am fu ñu leen di tabaxal ñu dem fa joxe hélas.
Assane, lii de saboté la moom.
De damaa xamul dong de.
Gis nga nag booy dof dof lu may def may jox Badara Gadiaga affaire bi. Parce que
kon yaa ñaareel bu nit, yéen ñaar rek, yéen ñaar ngeen jox ko ko.
Xam nga nag nii la di dof dof, xam nga lii Badara bii def, Badara Gadiaga du ko def. Badara Gadiaga kenn du ko jox question muy laajaat di dof dof lu nii. Assane, bàyyi li nga def yow tam nag.
Assane tane Badara Gadiaga dina yem ci lim xam.
Alaaji, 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 génne ci samay wax rek Alaaji. Parce que Alaaji Cissé bi man dama jëm ci sonn.
Loolu mooy li mu xam.
Xoolal lu ma ko jox mu joxaat ma, lu ma ko jox mu joxaat ma.
Dafa yem ci lim xam rek. Li bon mooy
Loolu mooy lii mu lii nga ko jox ni xamu si lu bari.
Waaw. Waaw, loolu rek lenn la ci ngir
Ah, Badara nag moom du yem ci lu mu xam.
Loolu rek lenn la ci ñu jox ko. Xam nga tey Assane, boo ko laajee lu mu xam, li waa ji wax dana wax a wax a wax a wax ko, ku bëgg a dugg dina la bloqué, continuer ay waxam. Boo ko laajee lu mu xamul, bu ruq lu sew sew dana fa jaar génn.
Waaw, loolu Dégg nga fi lu ne laaj na ma.
Yaa ngi dégg. Mais lii ndax bës ngaa gis benn chroniqueur buy doxee nii? Chroniqueur yi saa yi ñu xëyee ci laaj leen lu ñu xamut lañ nekk, ñu ne ci di wax. Looloo jaxase réew mi di genre Assane yi jaxase wuñ benn réew.
Déedéet.
Parce que mi ngi wax ci li mu xam.
Ok.
Lu mu xamut mu wut porox ndool. Soo ko yow léeg-léeg nga laaj Assane muy wut yoon wu mu jaar pour dem yoonam.
Waaw, parce que man damaa ñëw
Nga koy karkaral yow seeg yaa ngi Assane dii la karkaral, léeg-léeg nga ne ko téej Assane ne nii xaas xaas dóoraat ñaari pas en arrière, yaa ngi dégg.
Waaw, nan laa ko mën a laaj mu dem ci oto bay braqué ci
Waaw, oto boobu muy braqué loolu la xam.
Waaw.
Non, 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 day
Waaw, dëgg de.
Aywa, sujet bu mujj bi mooy haute cour de justice bi. Am na, xam nañ léegi nit ñi nga xam ñooy piloté mbir yi. Abdou ca la bokk, maanaam bokk ca nag teewul sax ëllëg ñu càmbar la ak lu ni mel. Ci li ma jàpp, ndax Abdou mii ñu bari ñu ngi naan Abdou, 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 Abdou ak ñeneen ñu ni mel. Sa jàngat ci mbir yi?
Xam nga haute cour de justice bi, boo dégloo man prince affaire yi ay ree la may def quoi. Li tax may def ree, ñoom ñi ñëpp dañ ne, ñoom AC APR yi dañ ne loolu c'est normal, règlement bi da ko prévoir, yàgg na ko prévoir, ñoom dañ koy def mel ni lu bees la.
Waaw.
Waaw, règlement bi da ko yàgg a prévoir.
Waaw.
Waaw, mais ñi fi nekk dañ ne mosuñu koo taxawal. Yaa ngi dégg?
Daa doxutoon xanaa kon.
Ñu ngi koy soog a taxawal.
Bii nii non, bii nee nañ assemblée bu ñëw am na ko.
Non, dañ ne règlement bi da ko prévoir.
Waaw, ensemble bu ñëw.
Nee nañ Yëpp ko am.
mën nga koo taxawal. Waaye gaa yi fi nekkoon, mais gaa yi fi nekkoon daawuñu ko taxawal. Waaw, assemblée bu ñëw Maanaam règlement intérieur may na la nga taxawal.
dara Assane. Waaw.
Mais ñi fi nekkoon daawuñu
Loolu mooy li ci doy waar, Assane.
Musul taxaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñu ngi koy soog a taxawal. Ah, mais boo seetee ñoo xam ne dañ lay bëgg a rey ak loolu dafa mel ne lu bees te du lu bees, parce que loolu assemblée da ko prévoir, loolu mi ngi ci texte yi, nañ ñu dimbali, loolu dañ koy def ni comprendre. Maanaam ruube foofu ba mel ni taxawaloon nañ ko.
Man de yaakaar naa taxawal.
Taxawaluñu dara.
Musuñu ko taxawal. Wala boog bu taxawee doxut.
Kan moo fa nekkoon? Xam bi ñu ngi ni publier ne nee nañ la ñii ak ñii ak ñii ñoo nekk ci kii bi.
Waaw, Ablaye Wade ko taxawaloon jugé ci Idrissa Seck, boobu ba léegi taxawaatul.
Ba pare.
Taxawaat.
Après moom.
Booba la ca pare.
Booba la ca pare.
Waaw.
Idrissa Seck.
Idrissa Seck ko ñoroon.
Da cee régler problème politique am.
Bàyyi.
Ba mu ca pare pare ci. Macky Sall ba mu ñëwee yenu ji CREI yi. Lijjanti ci gars yi mooy nga xam CREI yi moom mooy yow dañ naan la Assane sàcc nga, yaa moom yaa sàcc lii, nga ne lii man sàcc ma ko, lii maa ngi koy soo gis, ñu ne waaye yaa ko sàcc, waneel ni sàccoo ko, yaay prouvé léegi, yow yaay prouvé ni sàccoo lii.
Yaay dem wuti.
Foofu doo rëcc.
CREI yi dañ naan la lii ak lii ak lii yëpp sa moomeel la. Waaw, léegi nag yow yaay wuti ji ay preuve pour convaincre leen ne leen lii sàccu ma ko. Léegi nag yow yaay wuti ji say preuve au lieu que ñi lay kii ñoom tuumaal indil la ay preuve, mais dañ naan la yow yaay wuti ji say preuve. Loolu la Macky Sall ñëw noot ci Karim Wade.
Te kil tuumaal moo la war a jox.
Waaw, léegi nag fekk politique yaa ngi doon nekk, parce que ñàkk koo taxawal daanaka aussi c'est pour aar say ministre ak say kii, mais taxawal ko day wane ni mi ngi fi.
Te it dana def liggéeyam. Ministre boo xamante ni bi def na naka sudut noonu, léegi tey haute cour ñu yóbbu la, ñu mën laa àtte. Mais xam nga lii fi amoon, nga xam ne ñu ne la diw, ñëpp jàpp nañ ni kat def na nangam ak nangam, ñu ne waaye kenn mënu koo àtte. Lu tax? Parce que amuñu fu ñu ko yóbbu pour àtte ko. Looloo tax ñii am ñoo xamante ni ba léegi ñi ngi wëndeelu mel ni defuñu dara. Gars yi naan luñ ciy xaar. Bu fekkoonte ni def nañ comme Macky Sall, mën nañoo yene kuréel boobu, CREI boobu rek ñëw dugal leen ci. Mais li lay wan ne la ñii bëgg nañ yoon mooy que gis nga xaar nañ malgré que wax yi li muy bari yëpp, xaar nañ malgré que li ñuy gis yëpp ne diw def na fii lii, diw def na fii, diw def na fii, diw def na, mais songuñu kenn. Xaar nañ ba taxawal ko. Du dëgg? Buñ ko taxawalee ba pare nag, cour bi soog a commencé def liggéeyam.
Liggéeyam, ok.
Moo tax pareen saa yi am na yu bari yoo xam ni jarta yàkkamti, parce que boo yàkkamtee rek da ngay dugg ci politique. Da ngay dugg ci mbirum politique. Parce que après gis nga buñ la ba ma xëy fenn fi ba nga dugg fa daal di commencé, dañ naan la voilà, amuñu fuñ ko àttee ba noppi, ñu ngi nii taxawuluñ ko cour, defuñu lii, defuñu laa, defuñu lee. Léegi nag yow jëlal sa temps, malgré que metti na, parce que boobu ba nag nit ñi yàkkamti nañ yëf yi. Ñi nga xamante ne bii def nañ naka sudul noonu ak réew mi, ñu gis ni kat ñii yoon a ngi lijjanti seeni mbir, mais étape par étape. Donc nii mu amee nii baax na. Parce que tamit pour ñi nga xamante ni wàcc nañ def naka sudul noonu ak ñi nga xam ni fal nañ leen, ñu xam ni dañoo war a jubal. Parce que bu ñu jubalut, lii moo fi ne. Te am nañ fu ñu leen àtte. Donc mbir mi ala kulli haalin lu baax la. Parce que mënuñoo nekk ci dëkk boo xamante ni am na ñoo xam ne bu ñu nekkee lenn li mën nañoo def jubadi gu leen neex, waaye amut fu ñu leen mën a yóbbu pour àtte leen.
D'accord.
Voilà.